Bu ngeen gisee ñu taxaw fii ak délégation yi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi nga xam ne mooy cérémonie fin d'année bu centre Le Kayor bi nekk Madina Fall, zone nord. Ñu ngi gis fii nag délégation yi tàmbalee ñëw. Ñu ngi taxaw ak benn délégation. Délégation bi ku ko jiite di Adja Mati. Adja Mati, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Ah, foo bàyyi ko, Mati?
Ñun Madina Fall lañ bàyyeekoo.
Madina Fall nga ñëw ci turu?
Ci turu Birane Gueye.
Birane Gueye.
Monsieur Birane Gueye, président ASC Renaissance, futur maire zone nord.
Mën nga ñu wax délégation bi nga àndal?
Waaw, délégation ma àndal, man maa ngi tudd Mati Gueye, ànd ak madame Diouf Khady Mbaye, ànd ak Baye Serigne Mbaye, responsable des jeunes de CRD.
Tey bu ma la laajoon kan mooy Birane Gueye, loo ma ci wax?
Waaw, ba ma laajee kan mooy Birane, dinaa sawar wax ci loolu, ndax Birane benn jeune la boo xam ni dara ñoru ko lu dul développement wu Thiès, surtout Thiès Nord. Mu nekk benn jeune boo xam ni jub na, loxoom set na, aussi mu am yéene ci Thiès Nord pour jiite ko, mais jiite wu ko pour boppam, maanaam daf ko fas yéene jiite pour askan wi yëpp gis ci seen bopp, parce que bu dee lu mu dundee ak moom njabootam, suñu borom may na ko. Kon moom li muy xëccu ni pour moom, mais pour askanu Thiès yëpp la. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam ci barke Seydina Mohamed, ndax bis buñ ko amee comme maire, am maire bu baax.
Ñu gis ngeen ñëw ànd ak tailleur yi nga xam ne ñoo organisé fin d'année bi tey.
Waaw.
Lan moo leen lié ak ñoom?
Waa, ñu ne lu yore suñu teewaay fii mooy Matar Guène ak ñim ci àndal dañoo bokk daara, maanaam ñoo bokk fu ñu yaroo, nekk ay dëkkandoo, ñu nekk aussi ay xaritu Birane. Waaw, loolu moo war a gën a loolu, maanaam ñëw nañ fi en tant que délégation CRD, mais aussi ñëw jàppale si suñu frère Matar Guène, parce que avant tout suñu frère la, waaw.
Mais ngeen gis taxawaay bi ñu am fii ci zone nord, di jël xale yi di leen def, di def ci ñoom métier am tailleur, loolu ban jàngeen ngeen ko?
Waaw, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax loolu dina tax jeune fille yi tey bu ñu am ci lu ñu jàpp, maanaam moom ñoom it ñu ngi leen di sant leen gërëm, parce que ñi ngi suqali gox bi te ñi ngi wotal xale yi métier, te pour man loolu mooy développement, comme ni ko président Birane taxawal woote, maanaam politique de développement. Defe naa kon ñoom li ñuy def lu am solo la.
Merci Adja Mati Gueye, ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Loolu mooy délégation wu Birane Gueye bu CRD, incha Allah. Kon ñu bàyyi leen ñu dugg ci biir, incha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.